Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Weer yële ca ginnaaw déggoon ngeen sëñ Muntaxa mu waxal boppam ci taxawaayu police ci biir Touba ak li ko wër. Nekkoon kàddu yoo xam ne yi ñépp ñépp a ko rafetlu woon. Ndax nag am réew, kenn ku ci ne dañ laa war a jox cër ba nga xam ni moom nga yellool. Waaye itam nag ku nekk yam ca la nga xam ni mooy sa cër. Loolu suñ ko defoon, yaakaar naa ni coono du bari, fitna du bari. Waaye li nga xam ni moo xew bërki démb ak démb, benn bi gis naa ko, am naa ci firnde, bi ci des maa ngi koy gëstu. Ay nit, ay citoyen ordinaire comme ñun ñëpp, di kar ay nit ci mbedd mi, yor seeni paaka ak seeni ciseaux, casquette bi nga xam ni moom la ñuy sol ngir di ko fegoo naaj wi, mel na tengaade wala leneen loo jël teg ko ci sa bopp ngir mucc ci naaj wi ak tàngoor wi, wala boog muy sa choix rek nga bëgg koo sol, ñu kar ay nit di xotti seeni casquette. Loolu moom gis naa vidéo bi mu leer naññ ci man. Ma gisaat beneen vidéo boobu moo ma desee leer, ñu ne xale ba dafa watu dégradé. Dégradé man miinuma ko, waaye mooy watee foo xam ni li tolloog nopp yi jëm ci kaw ak ginnaaw, ñu wat ko bàyyi la ca kaw. Muy watee foo xam ni wi boo ko defaree ba mu jekk mënees na koo xool. Waaw, naka nga mën a bàyyee nag ku njañ boppam bàyyi muy wàcc ba pare nga dagg koo xam ni kii ab dégradé la def? Waaye man loolu du sama problème. Problème bi mooy su dee loola num nii ma ko gisee ni la amee, xale bi dañoo wat boppam daggate ko, mel na ku yoroon sab lañ set di seel. Ñu jëf loolu nag teg ko ci lan? Ay sañ-sañ ak doole. Xamuñu histoire réew mi, loolu duma ci sori. Yow doo professionnel de service de l'ordre, nga bëgg a ñëw di régner loolu l'ordre dans une ville ou bien dans un endroit quelconque. Réewum Sénégal mi nag warut a doxe noonu nag, warut a doxe noonu. Ku ko bëgg mu doxe noonu it dangaa def lu la neex wala nga xalaat lu la neex. Man sama yoon nekkul ci ndigal lu ñu joxe, ndax joxewuma ko, sama yoon nekkul ca ka koy jëfee. Waaye nag bu ñu jaxase yoo xam ne yi bokkul. Ndigal bu jibee ñamu concerné la concerné, waaye ca lamu leen concerné, parce que ndigal loo xam dañ la ko jox muy mu concerné benn nit wala benn kuréel yamul ak loo xam ne dañ la caa jox ndigal ñépp moom ko. Nañu dawale sunu xel yi te di ko jëfandikoo. Baadoola du yar moroomam, du yamale moroomam. Te nag lii ma seen fa mu jëm baaxul. Dérive autoritaire la tudd, mooy ab jaay doole. Te nit ñi yemuñu. Mën ngaa daje koo xam ni ki xolam tojul, la nga ko bëgg a def loo mu jéngu, parce que xam na ne du dëgg du yoon. Te su boobaa mën naa déraper, mën naa déborder. Ndax yow doo policier, doo gendarme, doo agent assermenté, te it jàngoo nan la ñuy defee service d'ordre. Nga def ca ba def ca lu déborder. Kon lu jara wax nag la nag ca kaw, ñépp di ko dégg, ñépp di ko dégg. Maa ngi doon vérifier benn bi, leeraguma, mooy wateef gu ñaaw gi ñu wat xale boobu, dagg boppam, mel na ko doon teggi der bi. Waaye man gis naa dagginu casquette wa moom maa ko gis, te boobu du dëgg du yoon. Nit sol casquette am Di liggéey ci kañu ko dindee, mi ngi toog ci sareetam di liggéey, ñu dikk ne ko tegget ci boppam. Xanaa sax booy dindi, booy jël casquette nga ne ko jox ma, waaye fekk ko fi mu taxaw nga teggil ko sa bopp, yow jël sa ciseau wala sa paaka dagg ko, jiwul, jekkut. Casquette daal, wax dëgg Yàlla, ci diiney lislaam ak feneen ak fu mu mën a doon, xawma lu ca nekk lu tax ñu koy war a mën a dindi ci bopp borom di ko dagg. Du dëgg, du yoon. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.